Ginnaaw bi ma sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Pël gi. Ana ngeen? Bilaay walaay, maay Baay Faal. Waaw waaw, ba jéggi frontière, ñun ragaluñ loolu. Man doomu séeréer laa. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, kene miyo biram wan nga wan nga adam adam wode wode tening tening jim si mbombe sin bisin kumba kumba jojo jojo fatma fatmu musu musu njira njira yande kin ka waga lim danum yam di ka fakka tak wi to jaga gata ref ina. Bërigo mbiskit buñ ko tegoon makki ku daan coppati benn doom du lekk benn doom ba bërigo bi jeex. Ay doole ay ëpp taay nii di ji dëgëre ko gën. Ñun dañuy ju kii bu xëyee suba fajar teel jouru combat bi, bu wàccee lalam daanu, su duggee oto daanu, bu ñëwee stade daanu, su ñibbee daanu. Ñun ragaluñ loolu. Bu xam ne man mbaam xuux laa, mbaam xuux amul arrière, avancé rek.
Petit.
Ñun koñ biñ dëkk.
Petit Lion.
Waaw.
Duggoon nga Ndargu Ndaw, daan fa soo daan. Yaa ngi war a duggaat Ndargu Ndaw, ndax xam nga combat bi nga jël?
Waa daam, dugoon naa Ndargu Ndaw, daan fa Saasi Linguère, dugaat Ndargu Ndaw, daan fa soo daan. Damay dugaat Ndargu Ndaw, daan fa Jogoy. Man aw ma leen waa Ndargu Ndaw moom kamb laa leen gasal stade. Chaque nawet day taa, heure bu Yàlla bi towee rek kamb gi taa, ku ñëw mu dugal la dëgg.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu teew si stade bi yëpp, di nuyu sama supporter bu baax a baax, di nuyu mafia xarumaan yi, waa Kata ama seen fay. Barke Serigne Touba, ñi dañoo sonn si man, ñi lu dañuy daj ngir man. Bi laa wala taala, damay bëri si àll bi sax ñu may topp di ma ak ay vélo. Petit Lion amul lu ma koy wax, ne woon naa ko combat bi teel a jug la am sa mburu mu bees. Boo birantee faka daga ngay am, te faka daga mënul lekk soos poñse la mën. Combat bi da ngay liggéey lu bëri, wax lu tuuti, dama lay bàyyi wàcc nga wax. Man ak yow xam ne ku lamb boolewuñu. Petit Lion xam naa ko bu baax. Man dugg naa seen igri daan fa papa, dugg seen igri daan fa ama. Kon affaire bi 2-2 la. Lu mu def suñu igri, def naa seen igri lu ko fa raw. Kii lamb boolewuñu. Wax ji daa bëri, wax di wax rek. Petit Lion maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko dàq xeex, te su boobaa dinaa ko door ba mu tëral boppam.
Looy tàggoo? Drapeau bi ñu leen jox, c'est la première fois ngeen bëre drapeau.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu. Wax dëgg fa Yàlla, du nuyu suñu maman boo noonu, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Lu may tàggoo mooy sant sama mafia bee bu baax a baax, ama seen fay billaahi. Di sant aussi suñu waa place, waa garage ba, ama seen fay, ak Lamine sama chauffeur bi, day ànd ak man fu nekk, billaahi, di ma dawloo te du dama laaj benn dërëm.
Jërëjëf Joxey. Petit, looy tàggoo ak ñooy woo?
Dam signature contrat lañ ne. Ku ne xam ne Petit Lion signature am mënut a yomb. Man wax moom moo tax a jóg foo ma wax. Moom nee na lamb boole wuñu, dafa posé question mu wax, nee na lamb boole wuñu. Ci lamb mënuñoo boole. Man huit combats laay bëre, moom muy bëre trois combats. Kon nu ñu lamb di boole? Kii xoolal, guddee la rek fanaan, bu bët setee kenn dootu ko gis. Barke Seydina Mohamed, bëri ko si mbartal la, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Ñooy woo le 26?
Le 26 maa ngi woo waa Tanda Mbudaay, waa Kër Madiabel, waa Tanda Bar, Sika Turum, Mbam, Kër Birane, Jam Kebe, Daaru Wone, Ñappa, Segre Gata, Segre Abdou Ndiaye, Segre Fata. Di woo waa Koumpentoum, waa Gandiaye, waa Kër Mandongo, waa Gossas. Di woo waa Malem Ñaani ak waa Gambia, Bundung, Yundung, Bakaaw, Brikama, Serekunda, Jaamal, ma Poto Poto, waa Dakaru Ndiaye, waa Casamance, aw ma seen fay. Baytala, man géwél biir laa, deru ndënd buñ tëgg ba mu toj, Petit Lion da koy lekk. Barke Sëñ Fall. Tam nag maa waroon a bàyyi ma yëngal, ma wone sama bopp.
Petit, ñi nga woo ñëpp bu ñëwee xajuñ ci stade bi. Jërëjëf, jéggal leen ñu ko.
Xam lu daal may woo ñooñu, Pambay moo ko jar, ndax Pambay bésam bi dama koo bëgg a indi loo xam ne booy yii nii munuñ maa téye. Dam kii munu maa téye, kii bu ma doon nelaw def trois appuis, su yéegee sama kaw dafay fanaan ba gannaaw waati suba.